Ndaje mi, ñi ngi am mbégte bu baax di dañ fi ñëwoon Mali pour daje ak communauté sénégalaise bi, ñëwit gis président de la République, monsieur son excellence monsieur Top Ahmadou Toumani Touré. Bi ñu ñëwee nag, gis nañ fi loo xam ne xalaatuñu woon sax ne noonu lañ ñu accueillir. Jottali nañ ko nuyoo xalifa général comme ni ñu ko waxee, jottali nañ ko itam nuyoo mboolem famille wala ñi nga xam ne ñëpp mooy famille Cheikh Amadou Bamba wala famille murid yëpp ak famille jullit yi Sénégal yëpp fa. Parce que pour ñun, fu ñu dem, demuñu fa pour communauté mouride rek, wante dañ fa dem pour communauté musulmane yëpp. Loolu moo tax ñu ñëw fii. Biñ ñëwee itam, fekk nañ président muy nit ku woyof, ku simple, koo xam ne ku modeste, koo xam ne daanaka yëgul ne sax moom am na président, wala bu fekkee loolu yëgul, amul dara lu mu ci feeñal ci wàllu doxinam, ci wàllu jikkoom, ci wàllu woyofam, ci wàllu ba sax cadeau yi mu jox sax dafa tànn li nga xam ne mooy sunuy aada, mu jox ñu ko. Mu mel ne kon am nañu bu baax ci fierté ci Afrique. Mel na ne Afrique li leen di mën a développer la ñu xam seen bopp, parce que li ñu fi gis moom tax na ñu am mbégte bu baax. Loolu ko moo doonoon sababu yoon bi.
Sëñ bi tamit, Anta Mbàkke bi fa nga xamante ni fa lañ ko yóbboon muy Ségou, nga am yéene tey jii ñu gën koo xam. Ah, tey loolu lan mooy moo ko waral?
Waaw, xam nga ñun dañoo tàmbali bu yàgg di gëstu ci loolu, ba tax sax am na benn agence boo xam ne bu tourisme religieux lañ ko tuddee, boo xam ne créé nañ ko. État Sénégal ñu ngi leen di occasion la pour ñu remercier leen, parce que am nañ agrément yi ko. Agence boobu tourisme religieux lañ ci jublu. Ñu bëgg mbooleem barab yi nga xam ne ba commencé ko sax par ci biir suñu biir réew, biir dëkk, muy mbooleem foo xam ne kilifa diine nekk na fa ak turuq yi nga xam ne mooy turuq yi fa nekk ci kër diine yi. Dañu ko bëgg a gën a jokkale. Gën a jokkale bi mooy fexe ba former barab yi ñu gën a jàngat relation yi amoon diggante kilifa diine yi, mbooleem kilifa diine ku fa nekk, muy tijaan, muy xaadir, muy laayeen, muy mbooleem, ñu xam ak relation seen diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba ak ñooñu. Tourisme boobu dañ ko créé ba def nañ capital bi, tàmbali nañ ci liggéey ba agence bi yëpp ñu ngi ci liggéey depuis lu jege, lu muy bëgg a jege at. Loolu itam ñu yaatal ko, bëgg ko jëmee ci Afrique, ndax dañu ne wolof yi dañu ne bay ci sawewu tànk. Bu ñu jógee suñu biir réew, dañoo bëgg a dugg ci biir Afrique.